Jërë ngeen jëf ci teewlu bi Evenprod Média, kaay leen ñu waxtaan, plateforme Bilepa di setental Bilepa. Bilepa boobu mooy olofu feggool moom, il a un wolof beaucoup plus châtié. Si la la souvent si la yi ay esprit yu brillant la ñuy doon, macha Allah. Talla Sylla, président de Jëf Jël, mais maa ngi lay nuyu, di am mbégte mu rëy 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 di toog ak yow ci plateau.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga bokkal Evenprod Média, waaye di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan tey ji.
Gëjoon nañ bokk plateau, dëgg la. Et Sylla Makhtar, voilà, Sylla maa ngi doon woo sama bàjjen léegi sax pour introduction bi, man tam ma jaay affaire quoi, ne waa ci léegi ñoom ñoo nekk ci plateau bi, mais ba tey maîtriser gu ma ni ñu koy waxee.
Waaw, Sylla Matar mi ci gaaru bi jëm. Maysa ak Jimbi Sega ak Gambi Jéer. Ndemba mi ci Lugaloo, ndemba mi ci Masar. Gumba ga ca gétt yaaram. Alima ñu boom ca dàgga ja. Ñu sari ko ñaar ñaar, wure wa neexul, ñu cëppel ko ci alima déggen daaw fari baara batoor géy.
Macha Allah, bu ma sañoon nga gën a continuer, mais comme émission la ñu yore, ñu dem si leneen, parce que imam bi mu ngi doon fàttali maxtaar gi mooy tànneef quoi, c'est de l'arabe purement, muxtaar, parce que dañ ko tànn parce que nit la ci leen. Bon, souvent ay nitu diine lañ wër quoi ci suñu maam yi. Après lañ dem wuti xaalis, bàyyi alluwa yeeg kurus gi. Talla Sylla kon, président de Jëf Jël. Jëf Jël moom fi mu nekk nii mu ngi bëgg a yàgg ci langue politique bi. Yéen a ngi ñaata at?
28e parti, 28 ans.
28 ans, 28e parti. Talla Sylla, ñu ràññee ko ci langue politique bi, mais politique daf daanaka da nga ci juddu quoi, bi ngay nekk élève ba bi ngay nekk mukallaf, fii ci biir réew mi, biti réew. Yow ak Abdou Diouf ñu ngi koy fàttaliku, yow ak Abdoulaye Wade, yow ak Macky Sall. Mais loolu foo ko jëlee?
Xam nga, bi may dugg ci politique, 14 at la am. PAI, Parti africain de l'indépendance, Majhemout Diop. Jamono boobu, c'était le 25 février 1980. Sama 14 ans un mois moo ci tege. Ñu teg ci un mois, muy 25 mars 1980, ci la ki nekk président tey juddu. Addunaa ngi noonu. PAI boobu nag nga xam ne doyen Majhemout Diop moo doon président bi ak ñi ci nekkoon ñëpp, sonnal Sénégal, daj lu nekk ci Sénégal. Tey jii boo xoolee, baatu patriotisme siiw na ci réew mi, mais ñi ko jël def ko mbubbu sol dañu am tendance fàtte ni réew mi dafa am ñu fi jaar balaa ñu doon am indépendance, di xeex pour Sénégal am indépendance. Il y a eu le manifeste du PAI du 15 septembre 1957, c'était à Thiès. Alors ñooñu xeex nañu ba ñu am indépendance. Ñoo doon wax moom sa réew, bokk sa réew, defar sa réew.
Moom sa réew, bokk sa réew, defar sa réew. Beneen aspect bi tamit ci présentation yi ba tey, waa Thiès dañu yàgg nekk ay nit yu actif ci milieu syndical, ci milieu politique. Waaw, loolu tamit baaxu Thiès la.
Waaw, xam nga, bu fekkee ne dafa am baat boo xam ne dañ koy wax ci sociologie que je n'aime pas trop utiliser, ndax baatu tubaab la, te nit bu ko déggee, li muy njëkk a dégg, c'est l'idiosyncrasie d'un peuple. Xam boo ko déggee rek, idiot ngay dégg, te nit ki du comprendre. Alors que on parle du tempérament, trait de caractère d'un peuple donné, moo tax ñuy wax. Mais xam nga, tey boo xoolee Thiès ak ni mu bindoo ak la fa dajale nit ñi, raay bi, cheminot yi, grève yi nga xam ne ba muy tàmbali boobu sax tubaab yee fi newoon, ñooña bu fekkee ne ñoom ñoo am ay njaboot, ñooña màggandoo ci même milieu. Donc culture xeex bi nga xam ne amoon na depuis lu yàggoon ba jamono colonisation bi mu feeñ, mais loolu dafay yëbb ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk, ba tax na ñuy wax Thiès dëkku bañkat la. Waaw, loolu mooy dëgg.
Ok, bañkat moom Talla Sylla moom la ñëpp moom lañ la ràññee. Mais entre Diouf ak Wade, Ci suufu magistère kan nga gën a souffrir? Diouf, emprisonnement yi takkarnaase woon na. Mii noonu nga yoonu Rëbës. Wade demoon na ba presque attenté woon nañ à la vie de Talla Sylla. Ñuy fàttaliku marteau yi. Marteau yi Talla Sylla yi. Ban nga ci gën a souffrir?
Non, en fait, xam nga, man j'ai toujours souffert pour le peuple. En fait, souffrance su peuple bi laa gën a yëg que buñ ma def personnellement ou physiquement, puisque saa ñu ma masee convoqué, par exemple jamono président Abdou Diouf, wuy ji bi maa ciy gën a sawar. Donc du ma ko woon jàppee souffrance, puisque dama doon jàpp ne yoon la ci jamono yooyu ak instrument yi fi nekkoon jamono booba. Y avait pas de téléphone, y avait pas les réseaux sociaux, y avait pas d'internet, te yu mel noonu doon na bokk ci li doon gën a lawal combat yi ñu doon mëne ngir mën a jëmale kanam démocratie wu Sénégal. Bul fàtte ni jamono bi fi UPS nekkee te mu amoon parti unique, force yu bëri yu nekkoon ci biir Sénégal te doon xeexal askan wi dañoo nekkoon ci clandestinité. Ñu bëri ci lañ développé lu bëri li ñu lay tuddee, c'est les forces de gauche, le PAI, après le PIT, And Jëf, LD et cetera, ak yi ci juddoo yépp ba ci lay mujj nekk plus tard RTAS et cetera. Ñooñu ñëpp jamono boobu ñoo créé woon les ASC, associations sportives et culturelles. Mu doonoon buntu boo xam ne dañ ci doon jaare pour su nit ñi yëngatoo ci journée ba pare, nga gagné, nga nul, nga perte, bu guddigee gars yi def seeni xumbal. Mais buntu la woon pour def ay ballet, def ay théâtre, def ay woy yoo xam ne c'était autant de messages yoo xam dañ ci doon jaare pour wax ak askan wi. Donc contexte la boo xam ne mënoo ko jàngat ak bëtu tey. Xam nga, am na ñoo xam ne moment bi ñuy juddu fekk na téléphone am, am na ñoo xam moment bi ñuy màgg fekk na internet am, am na ñoo xam fekk nañu ay réseaux sociaux am.
Boo leen dee wax sax mën nga
Mënuñu imaginer, ñoom mënuñu imaginer ñun bañ daan jóg di jàkkaarloo ak nguuru PS, nga xam ne da nga war a jóg nga def benn réunion mouvement élève ou mouvement étudiant, mais le lendemain Sénégal yëpp, lycée yi fi nekk yëpp war a mën a génne le même mot d'ordre ci assemblée générale bi. Fu ñuy jaar, xam nga tey yomb na. Mais temps boobu am na lu mu doon développé ci ñun, te ci noonu lañ nekkee woon. Alors loolu nag jaar na fi, dund nañ ko, am na expérience boo xam def na ko ci ñun, mais teewul bi xarala yu bees yi ñëwee aussi dañu ànd ak moom, jël la ñu amoon bu njëkk booleeg li tey. Moo waral boo seetloo ñi nga xamante ni lu tey li rek lañ xam. Boo seetloo, quand il y a eu des événements au Sénégal, bi internet coupé, ñooñu ñëpp dañu bloqué. Du dëgg? Kon xam nga am li am lee dafa gën a wóor.
Waaw, mais conflit de génération la.
Exactement.
Bon, ñoom nag nangu luñ leen lii ak lee, dañ jàpp ne ay xaas biin ngeen rek, fi ngeen nekkoon weesu na, bokkatoo leen, da ngeen di jéemal la
Mais bëri na ci ndaw ñi tey, man maa leen gën a xereñ ci xarale lu bees yi, man maa la ko wax. Ñi ciy suivre sama page TikTok dinañ ci gis li may utiliser IA bi, li may utiliser yi nga xam ne Facebook bokk naa si ñi ci njëkk bokk. Alors donc loolu, xam nga, loolu dafa am ñoo xam ne bu ñu dalee dinañ dépasser yenn yi. Puisque ñun bi ñuy ñëw fekkoon nañ fi ay nit ñoo xam ne ñun ni ñuy doxalee ak ñoom nañ doon doxalee am na wuute, mais dañ leen jox cër. Quand on n'a pas été de certaines batailles, le minimum d'honnêteté et de courage consiste à reconnaître la valeur et l'exemple de ceux qui ont souffert. Xam nga tey ñoom Majhemout Diop, ñoom Mamadou Dia, ñoom Ablaye Ly, président Amadou Makhtar Mbow, ñi fi jaar ñëpp dans la gauche, y compris ñi nga xam ne dañ ci faatu, ay Charles Guèye, ah li Bara Goudiaby ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni fii ci Sénégal daj nañ lu nekk. Charles Guèye a fait 10 ans de prison, Bara Goudiaby a fait 10 ans de prison. Tey ñu bëri boo leen koy laaj xamuñu leen, te pourtant ils l'ont fait pour le Sénégal, ils l'ont fait pour maanaam fexe ba démocratie wu Sénégal gën a yaatu. Te am na ñeneen ñoo xam ne nit ñi xamuñu leen. Donc ñooñu, ñun dañoo ñëw di jàng ñooñu ñooy ñan, ngir jël lañ doon def. Ñoom Bathily ñii, ñoom Landing Savané et cetera, ñoo ñëpp ku ci nekk am na lu ñu jàng ci yow, Amath Dansokho et cetera. Donc loolu laay wax ne képp koo xam ne da ngaa jóg bëgg a engagé wu pour le Sénégal, da ngay jël li nga am Booleeg li nga amul woon mooy jàng ko ci fi ñu jaar, jéem a jàngat li nga xam ne mag ñi aussi jàngale nañ ko ci réew mi, nga dajale loola lépp pour mën a am ab yóbbal boo xam ne boo demee ba ca kanam, boo jànkonteeg ay mbir, du doon lu jafe ci yow.
Waaw, analyse bi rafet na, mais mu bari nag ci jeunes yi yoo xamante ni offre politique bi leen ku mel ne Ousmane Sonko di jox, doyloo nañu ko quoi.
Fan la ñu yóbbu? Fan lañu yóbbu? Xam nga, nit moom day yaakaar et mënoo ko reprocher nit. Maanaam nit ku toog benn moment mu am lu xew neexu ko, donte xëy na capacité wu jàngatam mën na néew, mais amul yaakaar ci kii, am na yaakaar ci kee. Loolu mënoo ko reprocher nit. Et c'est loo xam ne la réew mi constaté na ko à un moment donné. Ñu def ay élections, li ëpp ci ñi voté, voté leen. Loolu mooy démocratie, du dëgg? Mais am na ñoo xam ne voté loon nañ leen fi avant ñoom, mais plus tard dindi wuñ leen. Mais parce que àdduna noonu lay doxee. Alors parce que nit day toll ci benn moment, opinion bi am fu mu toll, bu demaatee ba beneen jamono mu am beneen gis-gis, parce que réalité bi mooy jóg indi leneen lu bees. Xam nga, def nañu 2 at. 2 at yi, régime bi koo dégg dafay wax 2 at yi dañ ne Diomaye Sonko. Parce que loolu moom kenn ci ñoom mënu cee génn sa bopp. Alors kan moo am la plus grande part de responsabilité? Nit ñi mënuñu àtteeloo, puisque 2 at yi moom ñoom ñoo ko ànd. Maintenant, à partir de maintenant nga xam ne am na une séparation, léegi ñu jëm ci leneen, mooy fii ak 3 at yi desandi ci mandat bi, ki nga xam ne moom la ñu dénk mandat bi, moom la électeur sénégalais yi dénk mandat bi.
Diomaye Faye.
Muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom léegi moom la sénégalais yi di xaar li des ci 3 at yi, lan moo ci doon taxawaayam. Alors pour le cas de Sonko, pour ñenn ñi nga xamante ni amoon nañu yaakaar ci moom, gis nañ ci 2 at yi lan la man, du dëgg? C'est-à-dire bëriwul, loolu mooy dëgg tamit.
Bëriwul.
Non, bëriwul nag, parce que tey.
De nee na loxoom ca kaw.
Non, waaw, bu ko neexee.
Gàcce ngalaama.
Xam nga moom du mooy àtte boppam. Liy àtte mooy nga jóg tey, nga dem ci baykat yi, fekk ña ne ci àll bi. Man depuis décembre quasiment li ëpp ci Sénégal wër naa ko, dem seeti nit ñi, pas pour wax leen mais pour déglu leen, parce que parfois dafa baax nga dem déglu nit ñi. Te li ma fekk ci baykat yi beneen gis-gis la. Nga tey jii boo jógee dem ci ambulant yi, leneen ngay dégg. Soo demee ci ñi nga xamante ni ay menuisier lañu, ay maçon lañu, ñuy jaay ci marché lañu, et cetera, ñi ne ci biir kër yi, ni ñuy dundee, nañu waxante dëgg nag, la ñu yaakaaroon ak li ñuy dund tey wuute na. Après bien sûr lu mënti xew dinañ la indil ne la lii ne nii la demee, lee naa la demee, mais le fait est que la nit ñi yaakaaroon ak li am wuute na. Ñépp xam nañu ne diggante bi ak étudiants yi am na lu dog, diggante bi ak jàngalekat yi am na lu dog, diggante bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu santé bi am na lu dog. Kon am na lu bees. Loolu mooy li fi xew. Maintenant àdduna dañuy wax ne ku dul juum amul, mais ki nga xamante ni mooy ki intelligent mooy ki nga xam dafay juum réparer. Léegi nag ñi ngi toll ci posture boo xam ne comme tey ki ñu faloon mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci moom la ñuy xaar réparation, ci moom la ñuy xaar correction, ci moom la ñuy xaar mu jàngataat. Alors premier ministre bi loo nee na dina am changement de méthode. Alors loolu nit ñi ñi ngi toog attentif di xaar changement de méthode boobu lan lay jur. En tout cas li nit ñi bëgg mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a doxal, ñu toppatoo yitte doomu aadama yi, jiital yitte doomu aadama yi. Ku ñu fal, Pape Cheikh, yow yaay surga bi, nekkoo njaatige nit ñi. Nit ñi la fal ñooy sa njaatige, ndax ñoo jël seen sañ-sañ dénkandi la ko ci ab diir ba pare jox la nag ay jumtukaay yu ñu yorul ñoom. Maanaam nit ñi nga xam ne lekk da leen jafe, naan jafe leen, dem ak dikk jafe leen, maanaam lu ñu fayee seen courant jafe leen.
Ñoom ñoo jël loolu lépp jox la ko. Yow léegi nekkatul soxla ci yow. Amatoo problème mu déplacement, amatoo problème mu fooy nekk, amatoo problème mu looy lekk, amatoo problème mu fay fajoo, amatoo problème fu say doom di jàngee. Ñu jël ko jox la ko te ñoom amuñu ko. Donc suñ la ko joxee, yow yaa leen ameel nag. Jariñoo li sa xereñ, jariñoo say pexe, jariñoo say relation ngir toppatoo seen yitte, muy lekk, naan, solu, dëkk, toppatoo seen wérgu yaram, toppatoo seen njàngu njaboot, toppatoo seen sécurité, ba pare toppatoo la justice. Loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Rawatina ci président de la République.
Bien sûr, parce que moom moo jiite.
Lo lu mu la inspiré?
Waaw, xam nga nag sunu kal la. Bon, li ma koy wax rek mooy j'espère que le pays ne va pas tomber à l'eau. Bon, dama koy tooñ, mais looyee nii quand même bëri nañ ci ay kilifa yoo xam ne ci réew mi am nañ jaar-jaar yu rafet. Li ñuy xaar ci moom en tant que premier ministre mooy mu lëkkaloo ak président bi. Maanaam sénégalais yi moom, maanaam doyal nañ ci ñaar ñu ne ci kaw te bokkuñu fu ñu jëm. Déjà 5 at yi rek, ñoom ñaar ñu bokkoon fu ñu jëm taxul ñu gaaw caa àgg. Waxantuma laa bu ñu bokkul fu ñu jëm. Léegi nag
Looloo taxoon nga doon sàkku ci Diomaye Faye mu taxali ko ak Ousmane Sonko.
Mais parce que xam nga tey Sénégal dafa doon réew bu bizarre. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na suñu borom yokk leeram, da doon wax ne fii du ñu weddi dëgg, borom dëgg la ñuy weddi. Mu ni weddi dëgg ak weddi borom dëgg du benn. Léegi yow da ngay ñëw wax nit ñi sa dëgg, au lieu ñu discuter ak yow ci dëgg bi, parce que mën nañ bañ d'accord ak yow, mais duñ discuter ak yow ci dëgg ah moo xanaa du diw ko wax, moo diw mii nga xam ne nangam ak nangam. Te loolu yaakaar nañ loolu mooy ci génne ak tuumaal ak dugg fi génn fi. Juillet, le président wu Pastef di Ousmane Sonko moo dem dans un cadre politique wax génne loo xam ne wane na ni am na problème ak Diomaye, président de la République.
Dëkk Amul autorité.
Moom moo ko génne. Moom moo ko génne. C'est-à-dire tant que ñi ngi am ay werante ak seen wuute gis-gis seen biir te ñu mën koo lijjanti ci cadre waxtaan, yoonu kenn du ci nekk. Mais soo ko génnee ci penc bi, yoonu ñëpp nekk ci. Man j'étais resté mai 2024 ba juillet 2000 kii nu mu tëddee 25 ñu may doog a dégg. Ci laa wax ne li gën ci ñoom te gën ci réew mi mooy daje waxtaan te jéem a déggoo. Mais su ngeen déggoowul, yow mi ñu nommé, yow yaay dem. Journaliste ne ma moom nee na demul fenn. Ma ne ko su ma doon Diomaye dama koy dàq ci bis bi, amul sikki sàkk. Temps bi ñu perte diggante juillet ak tey, lan lañ ci mënoon def? Mais on aurait pu faire l'économie de lu bëri loo xam ne jaar na fi. Su amee ay divergence ci gis-gis ci wàllu économie bi, su amee ay divergence ci gis-gis ci wàllu naka la ñu war a mën a gérer la dette, su ñu amee divergence gis-gis ci lan moo war a doon suñu rapport ak yeneen réew yi nga xam ne c'est des partenaires traditionnels du Sénégal, c'est-à-dire divergence yooyu liñ ci mën a waxtaan ñu waxtaan, mais c'est le président qui détermine la politique de la nation. Loolu constitution Sénégal moo ko wax. Donc à partir de ce moment-là, c'est lui qui a le dernier mot, mu doxal, puisque bu ñuy laaj ci cëppaandaw ji bilan bi, moom la ñuy laaj. Alors ensuite on a vu ci diggante bi, à travers plusieurs messages, mu waxee noo xam ne non seulement moom li mu bëggoon mooy l'instauration d'un parti État, c'est que nous avons combattu du temps du PS. Xam nga, mais on a également combattu l'idée d'un homme État, parce que quand un homme, Pape Cheikh, devient l'État du sommet de ce qui n'est plus qu'une république de façade jusque dans la nu mu tuddati, cuisine de la ménagère, mais dafay nekk problème. Donc loolu moo waral comme bokkuñu gis-gis, nañ tàqalu ko. Maintenant nag, lu xew seen biir parti, seen biir parti la. Parti bu ne am na lu fa xew. Donc loolu ñun intéressé wuñu. Loolu parti bu nekk vraiment am nañ droit, am nañ liberté. Bu ñuy def seen investiture, ñu def seen investiture. Bu ñuy jàppale ay soutenir ay nit, ñu soutenir ay nit. Débat bi nekkul foofu. Am nañu débat yoo xam ne entre ñoom la. Quand on m'a posé la question ci wàllu affaire wor, ne diw dafa wor diw, man leen wor amu fi, woroo moo fi am.
Wor amu fi.
Woroo moo fi am, maanaam dañoo woroo gis-gis. Nii lañ def parce que ay nit jaadu nañu bañ bokk gis-gis. C'est-à-dire que dañu war a xoolaat suñuy waxin ak suñuy doxalin. Pape Cheikh, réew mi dañ ko dañu yëkkati tension bi ba niveau boo xam dafa teng.
C'est-à-dire nit ñi da ngay dem ci benn kër, ay nit dootuñu wax, nga ñëw fekk benn couple ñu jotee ndax politique. Te politique yàgg na ci réew mi, mais daawul tas kër yi. Dañ daan toog ci jamono bi ñu bëggee alternance, suñu waajur yi ñu ci bëri PS la ñu àndaloon, ñun ànduñu si, mais taxuloon suñu kër yi tas. Dañ daan teg ay stratégie pour fexe ba am neneen nu mu demee. Da nga daan gis ay ndaw.
Lu indi Loolu, lu indi haine bi?
Mais haine boobu nag, c'est justement cette nouvelle manière de faire la politique bi nga xam ne maanaam cette génération spontanée la, ñoom ñoo ko fi indi. Nañ waxante dëgg, du noonu. Ñun, yow xam nga ni ci bu tar dañ daan jàkkaarloo ak régime mu PS, ci bu tar dañ doon jàkkaarloo ak régime mu Wade, ci bu tar dama daan jàkkaarloo ci premier mandat Macky Sall, dama doon jàkkaarloo ak moom ci bu tar, ak ñeneen di ko def, ñeneen di ko def, ñeneen di ko def, mais daawul woon àgg ci benn niveau bi. C'est-à-dire tey su nguur posé acte wala nit wax dara, c'est-à-dire dootoo gis débat, alors que ñun bi ñuy màgg dañoo màgg ci ay conférences débat. C'était des conférences publiques. Da nga naan dem université, c'était le débat. Gars yi dañuy jóg di fanaan, ñii di lire Mao Zedong, ñii di gëstulee, ñii di gëstulale. Nit ñi bu ñu dajee assemblée générale, c'était des débats. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu demee ba nga xamante ni débat amatul, échange d'idées amatul, nit day wax dara ñu saaga ko, nit day wax dara ñu tegal ko ci leneen. Nga dégg kilifa diine bu génn àdduna, nga dem xool ay commentaires yi ci ay site internet, ñu wax ci moom loo xam ne weñ wu ci dal dee. Façon boobu amul woon, Pape Cheikh, te loolu dafa war a deñ. Gis nga, loolu su deñee, ku ne yedd sa bopp, parce que pour mu deñ, ku ne du kenn mooy jóg di noppiloo kenn, c'est-à-dire kenn ku ne yaay noppiloo sa bopp.
Loolu tey xëy na Abdoulaye Wade ak centenaire am bi am na loo xamante ni suscité na ko ci espoir. Waa régime mën nañu préparer Diomaye Faye, extrait bu njëkk bi. Mais balaa loolu, balaa ñoo dem ci Diomaye Faye, ok, da nga ne wor amul, dañoo woroo, mais quand même situation bi dafa mel ni changé wul trop, parce que Ousmane Sonko mu ngi ci nguur gi ba tey, te moom jàpp nañ tey la ëpp doole ginnaaw bi mu nekkee fële ci Assemblée nationale.
Waa nekk maanaam dafa nekkandi en attendant ñu xool lan la yoon di wax, puisque ñun dañoo jàpp ne waru fa nekk, mënu fa nekk. Xam nga, yoon nag mooy fi ñu toll nii Conseil constitutionnel la, te les décisions du Conseil constitutionnel s'imposent à tous les pouvoirs publics, à toutes les autorités administratives et juridictionnelles. Donc ñoom bu ñu àttee, mu tegu ci kaw ñëpp, du dëgg? Mais en attendant àtte bi, Pape Cheikh, foog ma wax la ni ñoom bi ñuy doog a toog, sama ay nit, parce que man bëri na ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne ci man la ñu tàmbalee, ñu am ay relations yu baax vraiment. Léegi ñooñu dañ ma laaj lan la Sonko war a def. Man leen bu ma doon moom de, du ma dem nekk premier ministre. Soit en attendant les législatives dinaa toog sama kër, wala ma dem présidence de la République, nekk ministre d'État, directeur de cabinet du président de la République. Man leen comme ni ko Jean Collin nekke woon, ni ko ndem si Yàlla si Ousmane Tanor Dieng tamit nekke woon, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ni ko Idriss Seck nekke woon, ku ci nekk ba nga nekkee foofu dafa mel ne yaay président, du dëgg? Bu ñu demee législative yi, bu jiitee liste, bu ñu gañee mu dem assemblée. Yow, bi ñu defee législative yi 17 novembre 2024, mu jiite seen liste. Mais bu demoon assemblée, choisir dem assemblée, nekk président assemblée, ku ciy wax? Xam nga kenn du ci wax, parce que dafay doon lu normal. Mais c'est lui qui a choisi de rester premier ministre. Amul benn moment boo xam ne de gis nga benn acte président de la République boo xam ne mettre na fin à ses fonctions, jëlaat mu dem assemblée, ñu jëlaat leen, amul. Donc il est resté premier ministre.
Pourtant il parle de complot.
Non, xam maanaam li on parlons des faits. Les faits mooy moom bañ ko avril 2024 lañ ko def premier ministre, ba 22 mai 2026.
Musul démission.
Non, am démissionné wul, dàquñu ko. Ba biñ ko ba bii nii. Donc ci diggante bi, su fekkee article 54 constitution Sénégal dafa wax que dafa am incompatibilité diggante nekk ci gouvernement.
Ak nekk Assemblée nationale, loolu dafa leer. Bon, loolu constitution bi la, ça n'a rien, c'est même pas encore le règlement intérieur. Constitution bi moo tëral loolu. Mais yow, moment bi nga xam ne ñi ngi doon installer assemblée bi le 2 décembre 2024, moment boobu dugg na assemblée, génnaat. Mais moment boobu li ñu doon xaar ci moom, c'était soit mu démissionner ci comme premier ministre pour mën a nekk député, ñu installé ko. Xam nga, su fekkoon ne dafa def loolu, ñu installé ko député, man même moment boobu taxul sax woon, maanaam li ñu voté Assemblée nationale pour organiser ki suspendre nan lay delloowaat sax, taxul woon moment boobu mu am. Du dëgg. Am na ci loi ci, am na ci constitution, mais kenn prévoiragul naka lañ koy appliquer ak nuñ koy doxalee.
Ci jamono jooju.
Mais même loolu amul. Du dëgg. Mu continuer nekk premier ministre, te li ko yoon bi mayoon sax mooy dañoo wax ne incompatibilité su xasee am, sa choix mi ngi am ci 8 fan yi, te amul. Loolu leer na. Alors su lu mel noonu amee, nga dem ba jëmmi jamono nga jóge ci gouvernement bi, mais lii la war mooy, mais na wax ak ña nekk assemblée. Bu fekkee dafa jàpp ne ñooñu moom la ñuy gën a obéir, mais politique bi mu bëgg ñu doxal ko, mais soxlawul moom mu ne fa physiquement pour loolu am. Non, du dëgg. Donte nag, Pape Cheikh, on ne peut pas oublier que ba ñuy def élection législative, ñoom ñu jóg ne dañuy wutal majorité président de la République, ne fal ngeen président, par cohérence nañ ko jox les moyens de gouverner. Dañ ko wut, dañoo wuti député yi ci turam.
Ci turu président lañ ko.
Mais loolu lañ ko wutee ba cassette yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Moment boobu je disais qu'il ne faut pas les suivre. Man loolu laa doon wax, vidéo yaa ngi fi. Dama wax ne il ne faut donner la majorité à personne, il faut donner la totalité au peuple. Ngir lan? Ngir mais un député, c'est un député du peuple, ak quelle que soit liste boo bokk. Affaire majorité, Pape Cheikh, la ñu war a dindi ci suñu ay mbir. Majorité mécanique la ñu war a xeex. Xeex naa ko 2001, j'ai démissionné de la vice-présidence de l'Assemblée nationale pour loolu, démissionné de mon poste de député ngir xeex une majorité mécanique. Loolu dama ko mas a xeex boobaak léegi. C'est-à-dire tey jii affaire majorité mi, loolu la ñu war a génn. Député bu ñu fal, bu fekkoon dañuy fal député dans des circonscriptions préalablement délimitées, scrutin uninominal à deux tours, nga xam dañuy xam ne Pape Cheikh moo nekk candidat ci gox bii, quel que soit parti bu mu bokk wala même bu bokkul parti.
Waaw, loolu de yàgg nga ko xeex.
Bu ko nit ñi wóoloo, moom la ñuy fal. Bu ko defee, su nit ñi retrouvé woo ci biir Assemblée nationale selon les affinités politiques ou autres, ñu déggoo mettre en place des groupes.
ànd defandoo
Mais au moins c'est un lieu de débat. Français ngi ni gis nga nam demewoon, est-ce que daf sombre? Xam nga yow, leer na lu ñu fa bëgg a def dañ koy waxtaane. Mais loolu au moins ça pousse les uns et les autres à échanger, parce que li ñuy waxtaanee lu intéressé ñëpp la. Kenn waxtaanee wu fa yëfu parti politique, kenn waxtaanee wu fa. Mais li nit ñi doyee majorité mooy soo bëggee def loo bëgg a def nga def ko. Loo bëgg a jàllale nga jàllale ko. Soo bëggee ñëw jour Pentecôte nga def lu la neex nga def ko. Nga ñëw jour bu taxawaayu Arafat, nit ñi nekk ci yeneen yitte, nga ñëw def lu la neex. Loolu mooy dëgg tamit.
Ok, seulement ce discours bi am na ñu ko ñu ci ànd, mais jàpp nañ ne Conseil constitutionnel ci baaxam, bon, du moom mooy ñëw ne Sonko génneel Assemblée nationale, doo député.
Mais lu mu wax ci loolu la ñuy dox. Xam nga lu tax? Parce que ci tey ji ci yoonu Sénégal looloo fi ne. C'est-à-dire Conseil constitutionnel.
Lu mu wax ci la ñuy.
Man loolu laa mas a wax. Bañ daan discuter di wax troisième mandat Wade, c'était ma position. J'avais dit Wade ne demande pas que ñu modifier la constitution. Moo tax bi gars yi daan wax « touche pas à ma constitution », dama leen wax ne slogan bi moom doxul, puisque au Niger, Tandja, nit ñi dañoo waxtaanoon ba def constitution consensuelle ne deux mandats mu jeex, mu xam ne amul droit troisième mandat, mu ne nañ ko modifier, ñu ne ko « touche pas à ma constitution ». Fii Wade ne demandait pas une modification de la
Yow ci ñi nangul Conseil constitutionnel nga bokk.
Man loolu laa mas a def tant que Conseil constitutionnel moo fi nekk, parce que loolu mooy yoon république.
Mais Pastef bii ak seen leader, bu dee décision favorable leen, mën nañ bañ a nangu ñoom.
Mais buñ nangu, luñ ci man? Mais attends, lan lañ ci man? C'est-à-dire que tey ji yoon, xam nga, nee naa la man ci sama xalaatu bopp ak ñi xalaate ni man, moom amul accès foofu, amul droit dugaat assemblée. Mais su Conseil constitutionnel bu ko nangulee loolu.
Yow ànd
Mais débat, non, débat boobu pare naa ci.
Parce que mooy yoon. Lan lañ mën a def leneen? Suñu bëggee sàmm Sénégal, mënuñu def leneen.
D'accord. Bibo, bu ñu mënee dem fële daal di jokkoo ak kon daal di teewlu président de la République Diomaye Faye ci centenaire bi nga xamante ni Abdoulaye Wade am na ko, réew bu Sénégal di ko ci sargal. Ñu déglu Diomaye Faye ci benn témoignage bu mu def ci góor gi.
Je voudrais à mon tour aussi me joindre aux nombreux témoignages sur le président Abdoulaye Wade pour confirmer peut-être tout ce qui a été dit par ceux qui ont pris la parole pour l'histoire. Je l'ai eu au téléphone il y a quelques jours pour m'enquérir de son état de santé. Et sa réponse traduit tout ce que l'on connaît du président Abdoulaye Wade. J'ai eu l'impression d'écouter un homme qui a encore 30 ans et qui a toutes de grandes choses encore à accomplir. Il m'a dit, à part tànk yu métti yenn saa yi daal, maa ngi ci forme bu baax.
Président Diomaye Faye à l'instant, kon ci tubaab la ko wax. Léegi li mu wax moom mooy jokkoo na ak Abdoulaye Wade ci téléphone yàggul dara, mais dafa am impression ne Abdoulaye Wade mu ngi ci 30 atam, ndax enthousiasme bi mu àndal, dog gi mu àndal, mel ne àdduna daal mu ngi ci kanamam, nekkul ci ginnaawam. Loolu mu marqué ko lool. Témoignage la boo xamante ni président Diomaye Faye gis na ni dafa corroborer lépp lu ñuy wax lu positif ci Abdoulaye Wade. Yow, ndaje mi, commémoration bi, noo ko dundee?
Waaw, man maa ngi fa woon. Non seulement maa ngi fa woon, mais biñ koy waajal bind naa ci, wax ci sama jaar-jaar ak sama diggante ak président Wade. Wax dëgg tamit, ndax xam nga dafa bëri ñoo xam ne bu yu mel ni amee, dañuy wax mu mel ne du woon ñoom.
Loolu kersa la wala lan la?
Non, xam nga léeg-léeg su ñuy def lu baax, man ngaa jël ci waxin ak ci defin, nga seet li rafet nga def ko, waaye warloo egg ci wax lu amul moom. Du dëgg. Man wax naa ni man ak moom am nañu jaar-jaar yu bari. Prison lañ njëkk a nuyoonte ak moom. 88 mooy bi ñu leen tëjee, ñun ñuy organiser en tant que mouvement étudiant pour lu leen libérer. Ma fekki ko prison, wax ko lan la ñu fas yéenee def pour exiger seen libération. Bi ma ko waxee plan bi, mu ne ma: "Yow léegi nga fekk si ma fii." Et effectivement, bañ demee manifestation boobu, ñu jàpp ma. Alors noonu la ñu xamante, am jaar-jaar Sénégal, am jaar-jaar France, am jaar-jaar Angleterre. Alors bi loolu weesoo, ci cadre Jeunesse pour l'alternance, ñoom ñoo ci doon, moo ci doon bénéficier parce que c'était la principale force du pôle de l'alternance. Buñ ci jógee, dans le cadre du PDS, diggante juillet ak décembre 2096, donc nekkandoo nañ ci. Buñ ci jógee, dans le cadre donc du Front pour l'alternance, entre les deux tours de la présidentielle de 2000, ñu nekkandoo si. Alors mais am nañ fi ay guddi yu tar, ay guddi yu lëndëm, mais la ca topp mooy fajar yu njëgal, te loolu laa retenir. Nga xam ne dem nañu ba toog kër maître Madické Niang au mois de mai 2014, ñu waxtaan ba mu ne ma suñu erreur ñun ñaan ñëpp mooy teel a tàggoo. Alors keroog daa fekk ñu nuroo lu ñu sol. Bi ma ñëwee, d'habitude du may sol mbaxana, fekk ma sol mbaxana. Mu gis ne leen rek a ñu wutale mooy kaala gi, mu laxas ma kaalaam, laaj beneen ne nañ photo. Photo boobu publier naa ko taay. Mais voilà, maintenant ci biir loolu nag, xam naa nit ki ni mu bindoo, enthousiasme boobu président Diomaye sentir ci waxtaan ak moom, moom noonu la mel.
D'abord, c'est un éternel optimiste. Ensuite moom, doo xam fu mu ko teg, mais dafa mas a wax ni moom dafa gëm ni Yàlla dina ko may aw fan.
Waaw, loolu tam wax na ko ci kaw.
Te xam nga bu la nee Yàlla dina ko may aw fan, waru ko wéer ci affaire de famille, parce que àdduna tuddewul noonu. La preuve mooy am na ñu ko mag ak ñu ko féete ndaw yu jiitu. Mais ku ñeme rek dañ laa déy.
Ok, yow Ko jàpp.
voilà. Donc loolu laa gis. Après gis naa ni vraiment sargal bi matoon na ko, ndax ku dul toppatoo ay magam, ay ndawam duñu sawar.
Ku dul toppatoo ay.
Réew mu dul toppatoo ay magam, ay ndawam duñu sawar.
Ok, ay
Parce que tey jii président ndaw lañ yor, bu xoolee nii ñuy sargale Wade, mais loolu dina ko ñaax ci ne nit day ñaan ci àdduna am aw woy, woy wu rafet. Donc yow ëllëg nan la la nit ñi di fàttalikoo? Ban souvenir nit la nit ñi am? Est-ce que lu mel ni da nga ko am bis ci réew mi? Alors loolu lépp, je pense que teewaayam ci jataay boobu ak kàddu yu mu fa yëkkati, je pense que su fekkee ne jëfe nañ ko, ah, man na tax vraiment mu am njeexital bu rafet ci Sénégal.
Ok, gis nañ si Njéelu Wade, doom ji, gis ay anciens collaborateurs am.
Dëgg la.
Ok, ñoom Madické Niang, Idrissa Seck ak ñeneen ak ñeneen. Ku lim Omar Sarr, ñëpp daanaka teew.
Omar Sarr. Ousmane Ngom, Ousmane Ngom.
Ousmane Ngom.
Ay ñoom Boubacar Ba, Aline Diop.
Ok.
Parce que nag dafa am ñoo xam ne ñi ngi woon foofu, sori ci ay place yu ñu fa toog, parce que nekkuñu woon ministre, parce que nekkuñu woon ci yenn poste yi, mais ñooñu kenn gënu leen woon a sonn ci xeex ci wetu Abdoulaye Wade. Loolu moo waraloon jataayu tey bi amoon solo, nga xamante ni bëri na ay nit yu gëjoon a gisante, mais gisante waat, parce que ñoom ñoo daan bokk.
Ok, ak famille bi Doudou Wade.
xeex bi ci terrain bi. Exactement.
Léegi jotaay bu mel ni lu mën a jur?
Voilà. Doudou waxtaan. Ah, lim mën a jur mooy d'abord nit ñi gën a dal. Lim mën a jur mooy bu kenn ku nekk bàyyee xel ne am na fu ngeen jaaroon démb, bàyyi xel ëllëg ne ci diggante bi jot na fee am ay wuute gis-gis yu tax ba ñenn ñi toogatuñu woon, ñu jàngat ci ne loolu jaru ko.
Àdduna amul solo.
Mais jaru ko. Yaa ngi dégg, jaru ko. Xam nga tey jii boo xoolee gaa ñi niñ doon saafonte, la famille de Wade, ñoo xamante ni demoon nañ ba kenn ku ne jaar sa yoon, ñu fantasiro, mais ba nga leen gisee loo leen gis, dañ doon saafonte. Du leen boole
Wade ci ñuy xeex ba waaw, ba lu mu mën xeex na ko pour ñu bañ a beddi kenn ci bés bi.
Waaw.
Am na ci ndam tamit.
Waaw, loolu moo am na. Man mi moom laa njëkk a waxtaanal sax bi ma ñëwee. Vraiment moom am na si cëram, mais am na tey jii ñoo xam ne ci famille bi lañ bokk, mais am na ñoo xam ne bokkuñ ci famille bi. Xam maa ngi lay tuddal léegi Aline Diop, di la tuddal Boubacar Ba. Dama xam. Waaw, ñooñu dama xam. Tey jii ku mel ne Viviane Wade, man maa nekkoon xaritam. Tudde woon ko Daba Ndiaye ba ñëpp di ko wax. Alors bis mas na ma woo, mu ne ma: "C'est quoi Daba Ndiaye?" Ma ne ko: "Ah, mooy genre yaayu ñëpp yooyu rek." ak yooyu Xool keroog ba may wax bay dem, mu ne ma: "Daba Ndiaye te salut."
Mën nga cokkaas tamit.
Yaa ngi dégg, booba nit ñi ci biir kër Wade dañ doon wax ne Viviane juróom la faale ci àdduna: Ablaye Wade, ñaari doom yi, Talla Sylla ak xaj bi Ulysse. Temps boobu. Mais plus tard pour ñuy dem muy ubbeeku, di gën ubbeeku, di gën ubbeeku, ba dem si Yàlla si ndeysaan Ousmane Masseck Ndiaye. Yàlla na Yàlla dolli yërmande ci moom.
Amiin.
Ànd naag moom ñëw ba sama activité bu ma doon organiser, Jeunesse pour l'alternance à Thiès. Alors bëri na tey jii ñoo xam ne fekke wuñu. Waxuma la sax sargalu tey bi, waaye Wade rek yéegam si nguur. Ñoom fekke wuñ ko. Te liñ ci daj néew nañu ko ci daj. Kan moo mën a tudd Ablaye Wade te tuddoo Boubacar Sall? Boubacar Sall. Mais Boubacar Sall li mu def ci côté Abdoulaye Wade, kan moo mën a wax te tudduloo ko? Les événements yi gën a tar, nga xam ne 88 boobu, benn moment Wade pare woon na pour bàyyi gars yi ñu def lu ñu bëgg à Thiès. Mais ñu nag Boubacar Sall ñoo ne loolu du fi am. Du dëgg. Alors tey ku mel ne Fara Ndiaye amoon na taxawaay bu wér ci histoire Wade. Tey ku mel ne Serigne Diop nekkatul foofu, mais Serigne Diop ci ñooñ la bokk tamit. Am na ñu bëri ñoo xam ne jot nañoo am jaar-jaar yu kawe.
Mais li góor gi am tamit rafet na. Li mu am rafet na de, parce que Boo gisee Macky Sall tuddee na ko waaw stade, Diomaye Faye tey sargal ko.
Bien sûr.
Mais bokk na ci liñ ci gën a seetlu, mais ñëpp a teew ci Sénégal, du politique yi rek. Këru diine yi daanaka ñëpp a teew.
Exactement.
Ba pare def ay prestations foofu.
Ah Touba moom delloo na ko njukkal.
Waaw, Touba moom yëkkati na.
Waaw, Touba moom delloo na ko njukkal parce que Waaw, non, et puis def na pour Touba.
drapeau ba ca kaw. Jàng ay xasida.
Touba wëlba ñaanal na ko, Touba taxaw na ko. Ba pare tey jii Touba wëlbatiku na def wone reconnaissance boobu. Te loolu c'est important. Ba xam nga lu tax? Parce que loolu dafa dëppoo ak li sëriñ bi jàngalee, santaane ko.
Touba am na kóllëre, mais ñu gis Diomaye Faye am na foo xamante ne insisté na fa. Loolu mu ngi def le tour des réseaux sociaux, mooy fi muy wax ne ok, sa adversaire du sa noon, mën nga donn nit ki sans que nga yàq ko, mën ngeen réeroo sans que ngeen nekk ay noon, mën ngeen wëlbatiku bokkaat kër gi, kër gi mooy Sénégal. Foofu Diomaye Faye waxul ak ñi toogoon ci salle bi rek de, est-ce que gënul wax ak sax waa Pastef?
Waaw, mais loolu xam nga dañ ne wax neexul dégg neex. Kenn ku ci nekk bu wax génnee nga teewee ko wala nga teewlu ko, da nga caa war a jël la nga moom. Ñi nga xam ne tey jii ñoo ne ci Sénégal tey yëngatu ci politique, kenn ku nekk ci li xew tey, pas seulement li Diomaye Faye wax, mais li fa xew tey rek, ku ci nekk dafa am loo ca war a jàngee. Boo xoolee ku mel ne Sonko dem ba def hommage jëmale ci Wade, te ne woon dañ leen war a fusiller, bu ñu leen fusiller woon tey, dommage ngay dégg. Yaa ngi may dégg?
Erreur la woon.
Waaw, non, moom non, loolu laa wax. Loolu c'est ce que je veux dire. Adduna boo déggoon ma ne la nit ku dul juum amul. Donc loolu day am, c'est-à-dire que lu xew rek dañ ciy jàngee, maanaam nga jàngee ci ne am na loo xam ne maanaam waratu la am. Dañoo war a jóge ci bisu tey bi ñu xam ne c'est-à-dire mën nañoo wuute gis-gis, mais mënu duñu ay noon. Yaa ngi dégg? Noon yi ñu am te bokk ko ñun waa Sénégal mooy xiif, mar, rafle.
Ñooñu ñooy suñuy noon.
Ñooñu ñooy suñu noon, mais jafe-jafe yi mooy suñu noon. Loolu mooy dëgg. C'est-à-dire que su fekkee ne ñun loolu lañ jàpp ne mooy suñu noon, suñu xereñte dañ koy jël jëmale ko ci loolu.
Léegi sénégalais yi nga xamante ni nag ñoom ay dajaloo sax, boo nee dialogue ñu ne mais dialogue pour lan? Ñooñu loo leen di wax?
Waaw, mais damay wax dañu juum. Ñun amoon na benn jamono bi ñuy jànkoonteeg Wàdd, amoon na benn jamono dañu doon woo dialogue, dañuy bañ, mais ci erreur lañ nekkoon et on l'a reconnu et on l'a dit publiquement. Jamono bi nga xam ne dernier dialogue bi Wade ki bi Macky Sall organisé avant ñuy jublu élection yi, parce que amaatoon na beneen. Mais boobu def naa émission wax ne su ma doon waa Pastef dinaa dem si dialogue bi.
Di nga dem si dialogue
bi. Loolu laa leen wax parce que loolu ñoom di dem nañ ba mu yàgg ñu woote dialogue.
Bëgg ku leen wuyu.
Non, mais loolu mooy dëgg. Te bi ñu wootee ñoom itam, man damaa bind lettre ouverte président Macky Sall ne ko waxal sa waa kër ñu wuy ji, parce que yaa ko daan woote démb. Man li ma gëm lay wax, dama jàpp ne dialogue dafa gën ci réew mi. Wuute nañ gis-gis, loolu jarul ñu koy wax, parce que loolu ñëpp xam nañ ne amuñu mais ñu wuute gisee ñooy waxtaan di.
Contact physique nag saa yu amee am yu ci juddu tey, ah, tàccu nañ Jomaay, tàcc yoo xamante ni gëj nañ ko tàccu de, yuuxu turam, scandé turam, Jomaay, Jomaay.
Mais waa Mais jaadu woon na waa PDS, puisque waa PDS ñu bokk ci benn parti politique ñoo ko doon def.
Loolu lan la?
Xam nga ñooñu bokk nañ fenn, mais loolu ñuy wax reconnaissance la.
Fa la yem.
Parce que aussi, non, dama ni reconnaissance la. D'abord parce que nit bu la defalee aussi, même bu dee dafa def li ko war, mais jaadu na nga ni ko jërëjëf. Loolu moo Non, loolu xam nga loolu leneen la.
Mën nañ ci gis rapprochement aussi.
Xam nga loolu leneen la. Xam nga tey jii mënoo dàq yooyu, puisque bi nga xamante ni Diomaye dafa limogé Ousmane Sonko. Sama premier discours moo doon léegi da ngaa war a ubbeeku jëm ci nation bi. Ngir lan? Ngir taroon na situation bi gën a tar. Ñu war a jëm ci moment yu metti yoo xam ne su nit ñi dajaloowul seet seeni xalaat pour seet nu ñuy walloo askanu Sénégal, c'est-à-dire seet ku ci xereñ ku ne ñu laaj la sa xalaat. Suñu deful loolu, maanaam di toog di xalaat élection bu war a ñëw fii ak 3 at, kenn ku ci nekk naan nan laay def ba jekk ba ñu man maa teg, Nan lay def ba taxawee nële, nan la, et cetera. Mais réew mi la ñu war a gis, Sénégal la ñu war a gis. Moment bii ñu toll nii, su fekkee ne tey ki nekk président de la République dafa def li ko war, ñu commencé woon benn dialogue avant même limogeage bi di am. Dialogue boobu mu continuer ko, le dialogue doit être permanent, warul doon sax loo xam ne dañ naan mois de mai bu jot.
Ngir wàllu Sénégal fi mu toll, Diomaye Faye bu woowee Talla Sylla, Talla Sylla dina ko wuyu?
Mais man amul président bu ma mas a woote wuyuwuma la, toog ak yow, wax ak yow.
Du dëgg ba ci mu nommé la conseiller wala yu ni
Ma ni man, xam nga, man xaaruma ku ma nommé pour ma conseiller ko, parce que nit ñi gis nañ dama koy bind. Man noonu lay doxee, c'est-à-dire ba fi Wade nekkee, li mu nekk président yi, benn yoon lañ gisante ak li mu doon nekk sama waay yëpp. Benn yoon boobu maa ko sàkku, c'était au mois de septembre 2005. Booba la ñuy wax ci waxu dàq élection député yi, ma dem seeti ko, maa jël initiative bi. Donc xam nga du lu bees, man mii maa jël initiative bi, wax ne dama ko bëgg a rencontrer. J'étais en Espagne bi ma koy laaj. Mu nangul ma ko, ma déparé foofu, jóge Palma de Mallorca, ñëw ànd ak sama benn avocat boobu, ñu dem foofu fekki boo temps boobu Souleymane Ndéné Ndiaye moom mooy directeur de cabinet. On est allé le rencontrer.
Oui, Macky Sall mujj ko doon conseiller.
Non, dama ni moom keroog bi ma waxee ba àggal, ñu waxtaan ba audience bi jeex. Mu ne waa yow, damaa seetlu ne wax ji ba ñu tàmbalee ba léegi amul dara lu la ci concerné. Mais ma ne ko Sénégal ma fi tax a ñëw, Sénégal moo ma fi tax a ñëw. Mu ne mais loolu du lu ma tàmm a gis. Ma ne ko damaa gëm ne yow fi nga toog, bu ci Yàlla àndee dama fiy toog bis. Kon Sénégal jag bañ a yàqu, forcément lu baax lay doon pour man. Léegi mu ne ma mais loolu foo ko teg? Ma ne ko wolof nee na ko ñeme dañ laa déy. Mu ne ma ku la déy? Ma ne ko ki ma déy dafa ni ma baatin ak butita yem, ne ci biir rek kay tax mu jariñ. Kon du ma la ko wax. Loolu bind na ko ci livre am bi mu mujjoon bind, mooy Une vie pour l'Afrique, pas un destin pour l'Afrique.
Donc c'est pas exclu que
Non, dama wax ni léegi loolu def naa ko ak
Wade, def ko ak
Def ko ak Macky Sall.
Mun nga ko def.
Macky Sall premier mandat am ànduma ak moom. Te sama xarit la depuis l'université. Mais daf maa woo, ma bañ. Yaa ngi dégg? Mais damaa def fële, toog fële di ko sànni xeer, di ko wax yóni yoon wii nga jël du dem. Mais bi ma woowee damaa ànd ak moom.
Mais Diomaye Faye tey bu la woowee.
Ma ne bu ma Diomaye Faye woowee dinaa ko wuyu, ñu toog ñu wax. Su waxee lu ma mën a dégg, ma ànd ak moom ci loolu ngir Sénégal. Yaa ngi dégg? Ñëpp xam nañu Talla Sylla yitte boppam intéressé wu ko. Ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu.
Waaw, mais am na ñuy def ramification bi ne Talla Sylla koy lii moo taxoon mu naan Diomaye dàqal Sonko, dàqal Sonko. Dafa
Waaw, non, mani su doon loolu, bu ma neexoon du ma ci bokk ci départ bi. Dama mag yow kan moo ma mas a gis man ma intéressé wu ci yëfi àdduna? Maa fi mas a démissionné poste député deux fois. Démissionné de la vice président. Waaw, non, c'est pour wane te boobu ndaw la mu wane ne kon loolu yitteelu ma. Du dëgg.
Vice président nga woon boobu.
Waaw, j'étais vice président de l'Assemblée nationale.
Démissionné waat fan?
Ma non, et puis en 2007 encore bi nga xamante ni, mais parité bii ñu doon sargale waat, mais parité ñun ñoo ko fi njëkk a def, ñun waa Jëf Jël, en 2007. Te boobu c'était pas dans la loi. Ça a été une bonne chose que mu def ko. Après bañ ko defee, Mously Diakhaté moo toppoon ci man ci liste bi. Biñ ma falee, mais damaa démissionné jox ko mu dem. Ñu am jigéen boo xam ne ñëw na feeñ, am liggéey bu am solo boo xam ne def na ko à l'Assemblée nationale.
Donc
voilà. Léegi nag loolu dama li ma bëgg a wax mooy nit ki bu fekkee ne da ngaa ne ci am réew, soo waree opposé wu, da ngay opposé wu. Mais li ma Majhemout Diop mi ma yar daan wax, dafa ni au Sénégal, chaque parti politique qui naît s'autoproclame opposition sans jamais préciser pourquoi il s'oppose et à quoi il est opposé. Ñun on est opposé à lépp lu mën a daaneel Sénégal.
Talla Sylla est libre.
Libre.
Voilà, léegi loolu moom yàgg na ci Talla Sylla. Et kon fi mu nekk nii tamit am na rôle booy jouer ci opposition bi, parce que opposition bi tamit foog mu exister.
Parce que tey suñu action ci opposition bi la. Xam nga yàlla FDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République, qui fait un excellent travail. Jëf Jël bokku ci pour le moment. Am na yeneen force yu dee ci biir réew mi yu am solo te bokkuñu FDR. Loolu moo tax ñun ñu taxawee ni ñu taxawee ngir mën a jouer rôle boo xam ne dañuy seeti ku nekk ne nañ daje. Pas demuñu wax nit ñi dem leen rejoindre FDR. Dañ ne FDR ak ñeneen ñi nañ dajaloo autour d'une table, ñu taxawal une plateforme bu Sénégalais di gis seen bopp.
Yow daal bennoo ba nga fi taxawaloon moom nga fi bëgg indiwaat.
Mais bañ ko defee amuloon njariñ. Du dëgg. Léegi moment bi ñu toll tey jii ñu dajaloo waat, man nee naa nañu tudd Wallu Jot Na, parce que nit ñi fu ñu toll ku leen wallu lañ soxla. Maintenant tur yi amul njariñ.
Bu nit ñi dajaloo ba waxtaan, ñu seet tur bu dal seen xel, ñu retenir ko. L'essentiel, c'est de s'asseoir autour d'une table et de s'entendre pour seet naka la ñuy taxawoo Sénégal ci domaine bu manti doon.
Ah, du yomb de.
Non, mësul yomb, c'est-à-dire parce que lu baax la ñu bëgg. Beneen bi mooy mettre en place un tel dispositif dina mën a accompagner le processus vers la dissolution nécessaire de l'Assemblée nationale, parce que gis nga li ère bi ñu dugg nii warul yàgg de, parce que yow boo fàttalikoo, waxoon naa la fii en 2017 ñu doon def émission maag yow. Man la boobu Sénégal pareegul pour cohabitation. Waxoon naa la ko. Te loolu lu ma gëm la. Te boobu pourtant j'étais dans l'opposition, mais damaa gëm loolu, damaa xam ne pareeguñu pour loolu. Alors beneen bi mooy ci bii nii, c'est vrai, Sonko a parlé de cohabitation douce et cetera. Boobu sax te moom mi ngi ci biir.
Exécutif bi.
Exécutif bi. Xam nga léegi yaa ngi dégg ñu bëri di wax ne maintenant l'Assemblée va pouvoir jouer son rôle. Kon daawu ko jouer? Est-ce que daawu ko jouer kon? Alors li am solo mooy su fekkee ne da nga jël en compte le fait que ñoom ba ñuy wuti 130 députés yooyu, la leen ko may, c'est le mode de scrutin. Parce que nag am nañu 78,88 % des sièges, mais 54,97 % des voix la ñu am. Du dëgg? Xam nga kon déjà réew mi dafa def nii, réew mi, maanaam les votants, nii la def, sans compter le fait que 3 721 771 yu inscrire voté wuñu, plus de la moitié des électeurs.
Xam nga ne Diomaye Faye mi dina dem ba dissoudre assemblée bi.
Non. Non, dama ni Dama ni tey lii annoncé wu ci 6 weer yi ñu jëm, c'est-à-dire la dissolution est une nécessité.
Mënul ñàkk.
Non, dama ni c'est une nécessité. La ngir lan? Ngir le Sénégal ne peut pas se permettre ñu nekk ci guérilla parlementaire ou institutionnel fii ak 3 at. Nee naa la ña fa nekk yore majorité boobu, bañ koy wuti, dañ ko wuti woon ne askan wi jox leen ñu ngir ñu jàppale président mu mën a def liggéeyam. Loolu lañ ko wute ji woon. Aujourd'hui, manifestement, ñooñu ko doon wuti ci turam bëggatuñ koo yor ci turam. Maintenant askan wi ko doon dénkaane te moom souveraineté bi, askan wi moom sañ-sañ bi te moo koy dénkaane, c'est l'article 3 de la Constitution, wala mu doxalal ko boppam ci référendum. Léegi dañ ci teg ne amul benn pàcc ci réew mi, na nekk gouvernement, na nekk assemblée, wala benn nit, na nekk président, na nekk premier ministre, na nekk keneen ku manti doon, bu mën a aakimoo sañ-sañ boobu. Donc sañ-sañu askan bi kenn mënu ko aakimoo ngir xeexe ko, du président de la République waaye du it waa Assemblée nationale.
Kon Sénégal pour mu dox daal, foog président yore nguur gi dëggantaan.
Non, ci maanaam ci constitution bi fi ne tey.
Cohabitation mënu fi am.
Non, constitution bi fi nekk tey, soo bëggee ñee nekk assemblée lu kii indi ñu dàq, te ñu ne ñu ngi ci diggante bu tar boo xamante ni dañoo war a yëngal pour affaire bi gaaw, daw bi waaxu romb sax waaxu di daw, bu ñu waree naaw sax naaw ngir toppatoo yitte nit ñi, te bu ñu indee ñu mu indi coow loo xam ne ñoom ni ñu defee.
Ñoom nee nañ dinañ jouer le jeu.
Ñoom La leen yitteel ci wàllu élection, lu ca nekk dañ ko def ci urgence.
Mais nee nañ duñu bloqué.
Ma ni non, Loolu wax la.
Nee nañ duñu bloqué.
Loolu wax la. Taxawoon nañ fi ne duñ tas assemblée, tas ko. Waxoon nañ fi yeneen, def leneen. Mais dama ni yi leen yitteel di wàllu élection yi jëm 2029, du lu nekk dañ ko def mu gaaw. Ba ñu waree def ay L29, L30.
Waaw, procédure d'urgence.
Procédure d'urgence la. Ba ñu waree jóg dem seet nu ñuy yóbboo Sonko assemblée, dañ ko def mu gaaw. Nee naa la def jour Pentecôte, def jour taxawaayu Arafat. Du dëgg? Alors xam nga loolu kon wane nañ ni ñoom li leen yitteel bu amee dañ ciy gaaw. Mais kon yëf yitte askan bu ñëwee duñ ci gaaw. Donc su fekkee ne dañoo nar a gis mu nar a am ay xëccoo ki werante ak i dóorante ay chaise ci biir assemblée bi, ñaari bunt pour tas assemblée bi am na. Benn bi mooy boobu nga xam ne bu ñu yeggee ca cat la. Wala président, même bu fekkee ne xam nañ ne réew mi ci ay difficulté la nekk, mais ñëpp xam nañu aussi su reconnexion amee avec les institutions financières internationales, am reconnexion avec yenn partenaires financiers et techniques du Sénégal, il est possible de trouver les ressources nécessaires sans gêner gafaka ak Sénégal ngir organiser un référendum et demander au peuple les moyens non seulement d'adopter li nga xam ne moom la jébbaloon Conseil constitutionnel ci wàllu kii réforme yi.
Bu ko defee ñu war ko adopter, mais avec des dispositions transitoires qui permettent au président de dissoudre l'Assemblée nationale, puisque le peuple étant souverain, man na su ko neexee mois de juin, juillet ba mu mënti doon, bu fi référendum amee, peuple bi mën na décider que dañuy tas assemblée bi léegi, su fekkee ne dafa nar a doon luy indi giraawaali ci réew mi. Li am solo mooy lépp lu ñu mën a poser comme acte pour réew mi dal, pour réew mi am jàmm, pour Sénégalais yi ne ñun ci situation bi lii lañ bëgg. Su fekkee ne peuple bi dafa jóg joxaat leen, ñu xam ne ñoom lañ jox. Bu boobaa nag dafa fekk ñu dem wut ci seen tur, nekkatuñu ak Jomaay si nguur. Boobaa dañ ne jox leen ñu contrôler gouvernement wu président Diomaye Faye. Bu leen ko nit ñi joxee, ñu xam ne jox nañ leen ko, nit ñee bëgg lool. Mais bu leen ko nit ñi joxulee, ñu mettre en place une autre assemblée. Bu boobaa képp koo xamante ni ñëw nga fa majoritaire fa nga, président bi ci boppam xam ne amoon naa légitimité, mais il y a une nouvelle légitimité boo xam ne dafa jóg laaj, yaa ngi dégg, sans laaj ci sama tur. Ñu jox ko leneen. Kon ci wàllu woowu, le président dina am question yu bëri yoo xam ne da ciy soumettre.
Da ciy soumettre wala mu démissionner carrément, wala démission moom bokk ci quoi.
Non, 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 il n'est pas obligé de démissionner. Il est obligé de suivre le peuple bi bëgg.
Temps bi jot na malheureusement. Kon loolu moom mooy sa position si mbir mi. Gëmoo ne waa Pastef yi ak seen député yi dinañ collaborer ak Diomaye Faye ak exécutif bi?
Non, li gën mooy loolu.
Ñoom loolu lañ promettre.
Non, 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 xam nga, non, li gën. Xam nga kii Machiavel day wax ci traduction wu làkku tubaab yu yàgg yooyu: il y a si loin entre ce qui se fait et ce qui se devrait faire que celui qui privilégie ce qui se devrait faire par rapport à ce qui se fait apprend plutôt à se perdre qu'à se conserver. C'est-à-dire nit ki da ngay seet réalité bi plutôt que bu nekkoon nii wala lii la, lii moo baaxoon, lii moo nangoon. Nit ñi nekk bu ñu nekkoon ci lu baax, du ñu àgg fii.
Pragmatisme.
Non, bu ñu nekkoon ci lu baax, du ñu àgg fii.
Leer na, temps bi mot na sëkk. Mais am na loo xam mënuma la ko bañ a laaj. Senelec nee na ñu waajal suñu bopp ci ay coupure courant yoo xamante ni mu ngi waaj a ñëw.
Waaw, gis nañu communiqué bi. Bon, il parle de problèmes techniques, mais xam naa ni nit ñi moom, bu ñu jëlul ay matukaay, mën nañoo jëm ci ay moments yu jafe. Ndax xam nga xuy kamaj bi dafa am génération boo xam ne bokk nañ ci ñi fal ñi te xamuñu ko. Xam nga 2012 la ñu faloon Macky Sall. Ñi amoon 6 at, ah, mais bi Macky Sall dee dem en 2024, ñoom ñooy les primo-votants. Xam nga ñooñu xamuñu woon dara ci xuy kamaj bi. Donc boo koy wax sax, maanaam da leen di jaaxal. Mais ñi ko dund ñoom xam nañu xuy kamaj mooy lan.
Mais quand même dellu ginnaaw la.
Ba mu amoon fi plan tàkkal.
Dellu ginnaaw la lii.
Non, dellu loolu bu am loolu kay dellu ginnaaw la moom. C'est-à-dire que demoon nañ ba fàtte affaire u ay délestage ak ay rationnement yu kenn xamul, loolu fàtte woon nañ ko. Bon, maintenant comme am na ñuy doog a toog, y a eu les 2 ans. Mais am na ñuy doog a toog, ñoom nañu xam ne lii yitte la ci nit ñi, qu'il n'est pas question que les Sénégalais retournent en arrière.
Gouvernement Aminou Lo.
Mais suñu bëggee delloo ginnaaw mooy tombé à l'eau boobu may wax. Suñu bëggee delloo ginnaaw, mais ba boobaa peuple dañuy taxaw, loolu mooy dëgg.
Talla Sylla, président de Jëf Jël, mais du ma doyal si suñu waxtaan. Malheureusement dafa am timing. Format bu si nekk. Espérons que dinañ am opportunité nga dellu si waat fii lu baree baree bari, ñu waxtaanee li nga xamante ne moo farta farlu ci réew mi.
Àdduna du benn fan.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Man maay wax jërëjëf.
Di leen jaajëfal yéen waa régie, di jaajëfal communauté bu Evenprod Média yëpp yi ñu xamante ni ñoo ngi ñu doon suivre ci seen émission Seetantal, di leen jox dig daje ba beneen.